88 lay doon 628 98 98 98. Coow la ca université la ñuy waxtaanee, coowal médicament yu baaxul yi ak coowal suuf mi daal di jibaat ci réew mi ci 88 628 98 98. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Adama, na nga def?
Sant bu baax.
Birama.
Waaw Dia.
Koor gee ma jàpp de, maa ngi jégalu.
Waaw, am na solo.
Xam nga fii moom daa xaw a tàng, naka yi tey?
Sant bu baax, alhamdulilah Dia.
Maa lay siyaare bu baax, di siyaare bu baax sama ñetti Oustaz Sow, di leen ñaan kooru jàmm, gudd fan ak wér ak xéewal ak ndam ak mucc. Médicament yu bon yi moom, wax dëgg yàlla moom war nañ koo topp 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 ba xam kan moo fi indi, ñu jàpp ko, ndax du lu rafet, du lu baax. Ndax loolu moom wax dëgg yàlla moom nekk na loo xam ne day yàq am réew. Askan wi moom coono bi nekk doy na sëkk, waaye di bokk dolli di leen jaay ay médicament yu baaxut. Crédit 5 bi c'est di ci boole ay médicament yu baaxut moom, loolu moom wax dëgg yàlla du neex a dégg moom. Ah, loolu moom war nañ cee jël ay matuwaay yu mat sëkk sëkk. Université bi ñu taxaw ci ba coow li mën a wàññi ko, ndax coow daal amul njariñ ci am réew. Dañuy tardé rek, waaye amul fenn fu mu nu mën a yóbbu, ndax université yi nekk ci biir dafa bari, dafa am ñoo xam ne jàngatuñ ba pare nekk fa tëdd fa di fa doy na waar daal. Jar na lu jar a lijjanti la daal. Il faut que ministre bi nga xam ne dénk nañ ko loolu, ñu ciy wax di ci dox. Ministre de commerce yi jóg ci médicament yooyu ba xam lan moo ko fi indi ba di ko wàcce ay Patte d'Oie, fu ñu di ko fa dugal. Nit ñi moom coono bi nekk ak wéradi gi doy na, ba médicament yu baaxul day yokk ay wéradi. Soo ko jëlee, au lieu nga faju, da ngay far feebar. Dafa baaxut ci nit ñi. Léegi ragalutuñ yàlla ci lépp lu ñuy jaay, lépp lu ñu yaakaar ne mën naa maye xaalis, fu ñu ko mën a fabriquer daañu ko fabriquer andi ko, comme mën a dal seen yoon nekku ci. Yooyu nag du avancé am réew daal. État bi day góorgóorlu, day wax bay bëgg a dee, loolu da ciy dugg. Boo gisee feebar yi jékki-jékki di daanu ci kaw nii, duñu xam lu leen dal, ñu naan dañoo amee cardiaque, dañoo amee nii. Médicament yi bon dong mën nga koo jël mu def la ko, wala nga jël ko mu rey la fi saasi. Am na ñoo xam ne daal vraiment nit ñi war nañ ci seetaat seen diggante seen borom ak jàpp ngir yàlla ak ndimbi yonent bi weeru koor bi ñu nekk, ñu moytandiku ci, xam ne loolu du maye dara, ndax alal moom lu mu bari bari nekk jal lu ñuy doon la dong loolu balaa ëllëg nga jóge fi. Kon boog rek rafetal lu wutaay bi, mais lu loo jot jaay saw askan, loo jot jaay lu primé nga soppar mi daj ba def neneen, fexe ba jaay. Yooyu yëpp nag service de seen war na cee jël ay matuwaay di ci dox guddeeg bëccëg, ñu jox leen ay matuwaay, ñu sàmm kaaraange askan wi, ndax sonn nañ lool ci lekk yu bon ak di jël naan garab yu baaxul. Merci beaucoup.
Jërëjëf Mamor Dia ca Padoa. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Bidante loolu dalu lay, loolu dalu lay. Way weet, way weet, way weet.
Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Noo tudd ak fooy woote?
Fii nii Pikine.
Wàññi rajo bi. Allo.
Allo, allo.
Yow la ñuy teewlu waa te nga wàññi rajo boobu ci suuf.
Kooku Adama.
Sëñ bi, yow la ñuy teewlu.
Waaw, maa ngi lay dégg ah Adama.
Waaw, da ngay déglu ci téléphone bi, bàyyi rajo bi.
Waaw, maa ngi lay dégg, na nga def?
Sant ba alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñoo ngi sant.
Naka liggéey bi?
Ñoo ngi ci kawam, alhamdulilah. Aïcha, bisimilah.
Donc d'abord maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Aha, ñoo ngi lay fay, waaw.
Di rafet vraiment seen liggéey bi quoi. Kontaan nañ ci yéen trop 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 ci li ngeen di def. Di leen jox seen wàccuwaay. Bon, mbir bi damay antu d'abord ci affaire université. Université, politiciens ñoo ko yàq. Parce que université temple de savoir la, mais fu mu nekk nii nekkutul temple de savoir. Xale yi politique rek, politique guddi, politique bëccëg, politique chaque parti bu nekk am nañu représentant ci étudiants yi. Je pense que état war na xoolaat université doxalin. Ñun jaar nañ université ba tollu fii, mais lu fa nekk actuellement vraiment c'est aberrant. Donc am nga les mesures populistes lu nguur daan jël mooy jamono Abdoulaye Wade moom mooy ak université. Université, cela ne veut pas dire ku am bac rek da nga war a dem université. Non, non, amul fenn, bu benn réew amul fenn. Dañu war a sélectionner les meilleurs élèves au bac, Ñu yóbbu leen université, ñeneen ñi ñu yóbbu leen école de formation, ñu dem jàng métier.
Jërëjëf sëñ boobee woote ca Pikine. Ñu daal di jël keneen biti réew, 33 841 22 33.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ibrahima Ndiaye. Ñu ngi siyaare Babacar Ba Sapa Sidi Gueye Amérique Nord.
Delloo ziar ba.
Delloo ziar yéen ñaar jàmm di siyaare Pape. Siyaare Baye Omar Gueye.
Wax ñu sa ginnaaw ne yaa mujj.
Ñaanal jàmm. Ah, maa mujj kon ñu sama ginnaaw ba maa mujj.
Ñu bàyyi ba 21 heures, waaw.
Waaw, ñu bàyyi ba beneen yoon fekk leen seen jàkk, waaw. Waaw, ñu ngi siyaare bu wér a wér a wér. Waaw, di leen jaale suñu tiis bi tiis am Samba Sall, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko. Waaw, di wax rek ci université. Waaw, université étudiants yi fa ña nga xam ne dañ faa nekk te jàng te jànguñu, nañu génn abal ñuy jàng, parce que am na étudiants yoo xamante ni ñu ngi ci biir dëkk di loué, am problème mu luyaas di loué te nekk ci université di jàng, ñooñu foofu mooy seen place. Ñi nga xamante ne ni jànguñ foofu nañ leen fa génne. Te ndaw yi nekk université di jàng nañ bàyyi xeex def histoire bi, nañ ko bàyyi, parce que dafa toll foo xamante ni lépp lu yëngu rek dañ koy dal di andi beneen problème boo xamante ni moo tax nañ bàyyi nag problème bi jógee ci ñoom. Dañuy sàkku xam-xam, nañ góorgóorlu ci seen sàkku xam-xam boobu. Waaw, leneen bu ci toll mooy garab yu bon yooyu noonu. Waaw, garab yu bon yooyu, ah, waruñoo seetaat ñu koy dugal. Dafa mel ni Sénégal dafa lu xale taxoon xale yi génn injustice bi ba léegi moo fa nekk. Parce que booy xool tey jii nii Pointe Noire, boo fa demoon tey, boo yoroon benn kees suukar, danañ fexe ba xool la ba jël ko ci yow. Kon nag di bàyyi ñoo xamante ne nii ñu ngi yor ay conteneur ñu koy wàccee, ci li ñuy wàccee dara baaxut ci. Loolu ñu ngi koy wax président Macky Sall na ko bàyyee xel, te xam ne ñun ñu ngi koy bàyyee xel, ndax te am na si ñoo xam ne nii 15 kees suukar buñ la ko jàppee du dem. Léegi nag ñu bàyyi ay conteneur muy dugg ci réew mi, te la ay garab yoo xamante ni nii garab yu baaxul la lañ wax. Garab ku ko soxla itam demal ci pharmacie ba, pharmacie itam nañ fexe ñu wàññi seen garab yi, parce que ñun ñi dañuy sonn, amuñu xaalis. Te président Macky Sall na fexe.
Jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi, fii la ñuy yëkkatee jotaayu xibaar yi. Sud Éducation moo ñu wutu ci togg bi. Buñ ca noppee page Ramadan, ñu bàyyi leen ngeen wende ak seen programme seen rajo. Bu 6 waxtu jotee, Aïssatou Gueye ba ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon.
Sud FM, toujours copié, jamais égalé. 98.5, Dakar.
Mbokk yi ñuy déglu, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci suñu numéro 119 bu Sud Éducation.